Peut-être une dernière question.
Xaw na cee junj tuuti rek par rapport ak li mu doon wax, moom laa ko bëggoon wax. Kon donc li ngay wax lépp dafa mel ni yow tam victime gu rëy nga ci ñu bëri ci ministre yooyu, moo tax nga koy wax.
Mais man damaa waxul. Man su ma waxoon dëkk bi tas. Man victime la bu mag sax, mais du ma ko wax. Bis bu wax jotee nag dinaa ko wax, waaw.
Waaw, donc Pape, peut-être lan ngay daanele waa ci père.
Waaw, ginnaaw moom liggéey kii liggéeylukat la, te liggéeylukat bi liggéeykat rek lay wër. Te nee na nu dem gànnaar, ndaw lu sawar moo ca gaaw, te kii dafa gëm boppam. Sama doom ji rek laa bëgg nu jox ko aw sas. Doo wax président Macky mu jox sama doom ji aw sas mu liggéey.
Président Macky ñi mu war a jox sas bari na.
Mais président président Bougane,
Sa doom ji dama ni sa doom ji
bëgg mu jox ko.
Mais dafa bëgg a jiite réew Ah, président Bougane dafa bëgg daa bëgg fi
xam nga li ma Non, dama ni
pour le moment.
président Macky Sall Fi Macky Sall, fi président Macky Sall nekk.
Eggagunu ci jël réew mi. D'accord, fa la bëgg a dem, mi ngi liggéey.
Xam nga nag yéen bu leen toog ci plateau bii di
Mais eggagunu foofa. Non, eggagunu foofa.
Président Bougane nag dafa
Eggagunu ci mu jël réew mi.
Bu leen toog ci plateau.
Waaw, mais non, père nag li muy nekk di wax naan ay na ko jox liggéey.
Mais yow it li ngay wax ak moom li muy wax benn la rek. Bu leen toog ci plateau bi di takkal Bougane fasu yaa biir ci.
Déet, man dama ko mu jox ko aw sas.
Non, pardon rek.
Mu jox ko aw sas.
Dama ni man maa leen gën a bëgg Bougane 15 yoon. La ma seq ak Bougane sequ leen koog Bougane. Ba ma koy seq ak moom sequ leen Non, déglu ma rek.
D'accord, mais nag mun na ko liggéeyloo.
Xam nga nit bu mu toog fii bu yow barki dem sax dégg naa la ngay waxaale sa poste fële.
May waxaale la, may wax yow lay def ni Gaston, Gaston, yow lay def yow xaali yow.
Père sañul loolu, père sañul loolu.
Déedéet nag.
Gaston.
Na ma déglu, na ma déglu.
Gaston, waaw yow tamit, non, Gaston yow tamit.
Père, lan la bëgg wax?
Non.
Dara, dara, on continue. Aw yow Gaston, yow lii la. La ilaha illallah. C'est tet tet tet. Non, Kii xamoo ko, man maa ko xam.
Yaa ngi daw.
Xamuloo ko yow.
Non, Bougane ku koy Bougane tolloogul ci am mbay ñàkk. Bougane Macky Sall xaritama de.
Na liggéey. Waaw.
Xamante nanu. Su bëggee wax dëgg it dana ko wax nag pour défendre la démocratie. Mais àndul ak keneen fii, àndul ak benn leader fii. Léegi nag ñu toogandoo te ñoom ñiy toogandoo sax bëggantewuñu kenn yéenu sa morom jàmm.
Déet waay.
Waaw, ñoo doon dem kër Ousmane Sonko di ko wër yëpp, sunu saa yi ñu dugal Ousmane Sonko ci kaso bi.
Déet, déet waay.
Maa la wax lii.
Mën naa la laaj.
Man li may wax nëbbu ma ko.
Mais père tamit mënoo xam ñoom seen biir.
Mais dama ni xam na, xam nga nag li ma xam dafa bari. Ousmane Sonko ci moom xam na ni kenn yéenu ko ci jàmm parce que dafa na ni su jàllee ñoom du lu jàll.
Politique lañ nekk.
C'est de bonne guerre. Loolu lu am la.
Boole ñëpp ci benn saak tamit.
Bougane tolloogul ci am bay ñàkk. Tey jii li ma yéene Bougane, defe naa ni moom sax yéenewu ko boppam.
Mooy.
Kon baax.
Dama ko yéene, xam na ko, man xam naa ko. Du question mooy parce que man du ma jay nit, du ma waxal nit loo xam ne aussi man wóor na ma ni lii eggagu fa. Na dem ànd ak président Macky Sall liggéey. Man tey su ma sañoon tey mu ànd ak Macky Sall liggéey parce que Sénégal la ñuy liggéey.
Mais loolu président Mais président Bougane bu ko defee ay militants mere ko de.
Liggéeyul boppam. Ban
Parce que moom dafa sillonner le Sénégal.
Yéen daal
am ay militants Sénégal gi yëpp bu demee tey.
Xam nga nag yow ñu mel ni yow Moustapha, yow waroon a tudd sax.
Waa déet, non.
Dégg ma wax ñu mel ni yow yéen a non, yéen a taal réew mi.
Waaw, mais dañuy waxtaan.
Non.
Nag père, père.
Non, pardon, dama lay dog.
Président Bougane ay militants ñu
Non, Ban militant ban bàyyi
ko liggéeyloo.
Ah non, il a sillonné le Sénégal.
Ne ko liggéeyloo ndax mën na liggéey.
Non, dama ne yow yaa ngi ci El Hadj Ndiaye
Bokkul ak yenn leaders yi de.
Maa ngi ci kan maa ngi
Am na base fépp ci Sénégal. Loolu foog mu leer.
Gaston, nga ne maa ngi fan.
Ci El Hadj Ndiaye.
Ban El Hadj Ndiaye?
En tout cas, mais
C'est Gaston.
Gis nga Bougane tolluwul ci am ba ñàkk. Militant yi mu am yëpp ak yi militant yi Macky Sall am yëpp, ñoom ñëpp réew mi leen tax a jóg, réew mi leen bëgg. Réew mi moo am solo. Nan bàyyi su nit yooyu nekkee ci opposition wala Bougane sax nekkul opposition. Bougane nekkul opposition.
Ah ouais?
Non, nekkul opposition.
C'est-à-dire?
Bougane dafa am mouvement gëm sa bopp di wut nu xale yi émancipé, nu mu defaree xale yi. Mais du amul parti d'opposition, du opposant. Yéen a ko bëgg a def opposant, mais moom du opposant. Tey Sénégal ñëpp ko bokk. Tey su demee tey ak ñi Macky Sall àndal ñëpp, mais li am solo mooy le Sénégal. Mais Sénégal fii ñu toll léegi, ku jógee ku farul ak Macky Sall, soo demee ca Macky Sall ñu sikk la.
Dëgg la.
Ku jógee ca Macky Sall, soo demee ca opposition ñu jël la, tertu la en héros.
Loolu moom dëgg la.
Tertu la en héros, bëgg laa def héros. Parce que yow jóge nga ca Macky Sall, dañ lay tertu. Ca ku fa dem ñu teg la. Mais dañ Idrissa Seck jóge na fi rek dem ca Macky Sall ñu tudd mburoog soow, mais ñu jóge ci Macky Sall dem fi xanaa mburoog poson la.
Déet, ma mburoog soow bi nag.
Mais mburoog poson.
Mais Idi moo
Mais ñi jóge ca fee dem fee mburoog poson la. Parce que jóge ci pouvoir dem opposition.
Waaw, loolu
Seen bopp.
Waaw, non.
Joxu leen tur bi, ñoo jox seen bopp turu mburoog.
Mais waxin la rek, mais ba mu ko joxee seen bopp ci benn discours bu mu doon def bi muy jël service rek, ngeen profité ci nag Di ko wax. Te pourtant nit ñaa ngi jógee ci pouvoir bi dem ci opposition, bari nanu.
Très bien.
Muy mburoog posan di leen wax loolu.
Kon Gaston, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax d'avoir répondu à notre invitation. Ñu am mbégte bu rëy nag nga ubbi grand plateau.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Di la ci ñaanal, di la ci remercier également. Mu nekkoon waxtaan bu am solo.
Ma lay xamal aussi que ni que affaire site yooyu ma tere, xam nga léegi man dama am sama site gastonproduction.com, ku bëgg a seetaan làmb foofu nga koy seetaanee.
Yow kay, lii moo tax nga accepté woo.
Waaw, non, effectivement, de bonne guerre, mais yéen su ba ma leen di jox Mais ba ma leen di jox sama làmb, Bougane Gueye, Bougane, sama làmb yëpp presque fa la daan nekk.
Gaston, yaa ngi soog a wax.
Keroog ba ma signé que TFM, Bougane ñëw, ñu ni ko du dugg, dama leen di ko ne làmb ji tas, parce que maa moom sama yëf.
Dëgg la.
Moom xam na ma xam.
Dëgg la.
Sama dooma nga am sitam boo xam ni fii ak quelque temps, Yàlla na ma koy ñaanal Yàlla, Poste Afrique Yàlla na mel ni télé yi yëpp.
Amiin.
Parce que waaw, yéen ñëpp dama leen di déposé sax yow.
Mais moom, est-ce que du nekk
Xam naa ñëw ba suñu plateau li ñuy wax ne dañ ñuy débauché yóbbu ñu, xam naa loolu xaw na doy waar, mais yow rek.
Non, passation de témoin lay doon. Bougane, ku ma laaj mu jox ma ko.
Incha Allah, di la remercier bu baax a baax encore une fois.
Jërëjëf.
Père, yow tamit waxtaan wi neexoon na torop, ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Bu baax, bu baax.
Xam naa di la retrouver rek mercredi.
Incha Allah.
Ci gis-gis ak Safia.
Amul benn
Mais xamee nga waa jële sol t-shirt bu orange.
Mooy kan?
Moom mooy Mbaye Fall, moom Lady du Tigre. Bi daan génn bi daan daw TFM.
Lady Tigre, Mbaye
Te léegi mu yóbbu ko 2S.
Macha Allah.
Ah, Père Mbaye.
Mi ngi nii, mooy Père Mbaye, mooy coordonnateur Gaston Production.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñun ñëpp a nekkoon ensemble Gaston Productions.
Ah.
Mbaye waay, Mbaye ku baax sax, ku humble.
Papa, yow foo nekk day dox.
Ah, temps yi nag, temps yi nag.
Macha Allah.
Non, temps yi nag.
Non père, fii la ne, fii la ne, non, fii la ne père.
Non, temps yi, temps yi.
Non, fii la nekk, Sen TV la nekk.
Temps yi nag gars yi koy xëccoo de.
Mooy xaritu internet yi en tout cas. Donc Fatima, yow itamit ñu lay remercier bu baax a baax. Ah, actualité bi amoon na solo. Mouhamed, yow itamit également.
Merci, Néné.
Peut-être di la permettre nga wax ku la solal, c'est important, ci la bokk, ah Fatima. Ah oui, moi je vais en parler parce que madame Ban mu ngi toog sànq ba tey di kii di sàcc modèle.
Di capturer.
Ban maa ngi koy nuyu en même temps bu baax a baax. Xam naa dinaa la wax léegi kan moo ma solo, incha Allah.
Mu ngi noonu, di remercier rek ki nga xamante ne moom moo di Aïda Faye, moom moo jaar ci yére bi comme ni mu koy defee saa su ne rek. Di remercier également sama grande sœur bi joxe tissu bi, daa koy jox, moom moo joxe tissu bi, ñu jox ko Aïda Faye mu daal di dagg ñaw bi, donc di ko remercier bu baax a baax.
Am na solo, en tout cas c'est très joli. Fatou, honneur aux dames.
Gaston def na kii.
Man comme rek sama sponsor de tous les temps, Khalifa Mbergane, Lifa Couture, 477 77 77 442 29 16.
Raw leen, yéen a dàq xarmat ñëpp.
Da koy remercier.
Mouhamed, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit bu baax a baax.
Merci à vous Néné, merci bien. Merci bien.
Mouhamed Mbaye, xam naa ci yow la ñuy tëjee nag. Déjà nga wax ñu kan moo la solal, c'est important, mais aussi yow ak suñu papa ngeen taxawaat fii.